Sous l'égide du khalife général Serigne Cheikh Lo, yàlla ko fi Yàlla yàggal te mu ànd ak wér. Fédération Fathul Wahabul Karim di njabootu Serigne Bassirou Lo Ale Aram, yàlla na Yàlla yokk ay leeram te tax ñu ci barkeem. Ñoo leen di yëgal màggal gi nga xam ne ñu ngi koy amal muy le 18 safar fii si Touba Diamaguène, den nag la Légion de la gendarmerie nationale. Bés bi nag ñoo ngi ciy woo képp koo xam ne jullit nga wala ngay taalibe di wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ñoo ngi lay woo ci bés bi. Programme bi nu muy tëddee, dinañ fa amal njàngum alquranul karim, dinañ fa wàcce kaamil, jàng xasida, durus, waaye rawatina ay kuréel yu mag a mag a mag. Ku wax nag 18 safar wax bernde, ndax ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba nee na képp koo xam ne sama mbég mi sa mbégte la, kay santale ma ci Yàlla. Kon bernde yaa ngi noonu. Le 17 nag ci safar bi dinañ fa amal ay plateau yu am solo sur la Proxi TV, télé bi la gën a jege di la wan sa bopp. Ñu nar faa waxtaanee njàngaleem ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak mbindam, waaye rawatina kii di Serigne Bassirou Lo Ale Aram, dundam ak njàngaleem mi nga xam ne moom la nekkee woon ci yoon bi. Kon bés baa ngi noonu, njabootu Serigne Bassirou Lo Ale Aram ak seen wasila Serigne Cheikh Lo ñoo leen di yëgal màggal gii di 18 safar fii ci Touba Diamaguène, den nag la Légion de la gendarmerie nationale, maanaam gendarmerie bu bees bi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëfe Serigne Touba, jaaraama Serigne Cheikh Lo, jaraw lakkati Serigne Bassirou Lo Ale Aram.